Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi fas yéene tàmbali bandab juróom-benneel bi ci xëtum 113. Terees na itam farlu bokk ci Alxuraan ci say lor. Terees na itam nataal lu amug ruu, ku ko def bu bés pénc baa dees na ko sant mu wutal ko ak ruu, te su boobaa it du ko mën. Terees na itam wékk ko ci am néeg, bu dee lu amee ab takk ndeer mel ni lu ñuy yett wala lu ñu tabax nag dafa xaraam. Bu dee lu mel ni lu ñu nataal ci aw këyit nag dees koy sib. Terees na itam lakk luy dund ci sawara. Terees na itam daje di waxtaan, waxtaan woo xam ne jëmul ci Yàlla. Terees na itam xool awray jàmbur. Terees na itam tàbbi ci jàkka te amee cangaayul janaba. Terees na itam ku gént gént guy waral cangaay muy jaxasoog soxnaam te sanguwul ba noppi. Terees na itam ku tàbbi ci néeg bu lëndëm te yorul am niitukaay. Terees na itam wax ci diggante nodd ak julli. Terees na itam fo ci biirug julli. Terees na itam ñax ci ab sarax. Terees na itam sangu wala booloo ci ak ndénéer, ak nelaw lu jiitu gee, ak waxtaanu àdduna gannaawam, ak nelaw yow képp ci am néeg, ak tifli ci xibla wala wetug ndeyjoor, ak ku amee janaba di watu wala muy lewiku wala muy léttu wala muy def lenn lu mën a faccal kawaram, ak ku nara tëbaski weeru tëbaski wa teru ba noppi muy lewiku wala muy watu te rendiwul am tëbaskeem ba noppi, ak jullee ku faatu ci diggante ay bàmmeel, ak toog ci bàmmeel, ak joxlante jaasi ju ñu bocci wala saatu wala gubar, ak saw ci mpax wala fu jàkkaarloog jàkka, ak naan ci ndab di ca noyyi, ak taxaw di saw, ak taxaw di naan, ak defeenu di lekk, ak nekk diggante naaj ak ker, ak woddoo sooy, ak doxe wenn dàll, ak defub jaaro ci baaraamu digg, ak jéggat ci bu yilimaan di xutba ajjuma, ak mocc ci lu dul turu Yàlla, wala takk ay cëwri wala ay galan, ak naan ndox mu ñu tàngal ci jant bi wala sangoo ko, ak làmp ak làmbu mbubbum jàmbur te yëgu ko, wala bu ko yëgee mu naqari ko, ak yilimaan juy nodd wala muy taxaw fu tiim nit ña, ak naan ci gémmiñu satala wala gut wala baraada, ak wal ci aw ñam, ak naan ci kaasub wurus wala xaalis wala ndab lu ko doon, ak jaay ci jàkka ak di fa jënd, ak yéene fa lu réer, ak sol lu ñu lay ràññee ci mbooloo, benn mu gudd ba mu ëpp wala mu gàtt wala mu rafet wala mu ñaaw. Dañoo bëgg daal ngay sol lu digg doomu, ak julli ci kaw bàmmeel, ak julli ci digg bëccëg ndare du jant bi dafa jengar bi ko tuuti, ak wax lu ñaaw ci ku faatu, ak jëkk umra ci aj, ak ñam wu tàng, ak rey xorondoom wala mbott wala sangaleeñ wala yamb wala njugub wala njanaab, waaye waxuñu mellan, ak jaay dawkat bu ñu tàggatul. Bokk na ci liy sabab ak ñàkk. Noo ngi toll ci xëtum 115. Bokk na ci liy sabab ak ñàkk xolliiti lakk xolliiti soble wala laaj, ak defeenu di nelaw, ak buub guddi, ak bàyyi mbuubit ci sam néeg, ak buub ci sagar wu bokk ci wëteen, ak lekk ba noppi di raxasoo suuf wala ab cox, ak raxasu ci ndab la nga doon lekke doonte gannaaw bu ñam wa dañee la itam, ak jekki ci daw bunt, ak wéeru ci ab kaadar, ak jàpp wala sangu ci barab bu am sobe, ak ñaw sa mbubb ci sa kaw yaram, ak pendal sa kanam ci sa mbubb, ak raxasu muy tes ci ndab li ngay lekke, ak teg am raxasu fa nga doon lekke, ak jatu, ak dox aajo te soloo ay sër, ak lekk wala nelaw te amee ca ngaayul janaba, ak gaaw a génn ci jàkka gannaaw bu ñu jullee, ak yeex a dem ci jàkka gannaaw bu ñu noddee, ak tayeel, ak yàq, ak kongamlu, ak jënd njaayum yalwaankat yi, ak taaj ndab lu def aw ñam te bañ koo ub, ak fay ab làmp wala ab sondeel ci di ko wal, ak ñaan Yàlla sa wajur wala sa doom, ak sànni teeñ wuy dund fi suuf, ak ragg sa ndëggul tànk ci sa loxol ndeyjoor, ak saw ci ndox mu taa, ak taxaw di sol tubéy, Ak toog di kaalawu, ak lekk sa ñaari baaraam, ak jaar ci biir ak jur wala biiru jigéen, ak nàmp talu ci 7 fan ci weer wu ne, ak fëgg say bëñ ci say baaraam, ak farala foq say baaraam, ak di ko ràbbe ci sa bëti wóom, ak farala foye sab sikkim, ak leweku ci sa bëñ, ak def yaramu neen ci naaju jant wala weer, ak jublu xibla wala dëddu ko di dox aajo wala saw ci fu la dara warul, ak tifli ci ab sën wala ab dóom, ak dëgmu, ak doyadal li rote ci aw ñam, ak lekk wala naan di bañ a wax bismillahi, ak doyadal julli, ak lekk gu bari, ak fente tey ko, ak ñàkk sol, ak jëkka sol dallu càmmoy ci wow ndeyjoor, ak lekk ci kubéer gu ñu wëlbati, ak sàggane sa kawari yaram yi ñu war a wat lu ëpp 40 bés, ak bàyyi ci sa néeg wala sa jàkka lëndug jargoñ wala ak tàkk wala nguri, ak nelaw li dale ci noddug fajar ba ba jant di fenk, ak taxaw di jartu, ak móolu aw gelaw, ak tere ab taal wala puso wala am ndox wala ak kubéer wala xorom, ak nax nit ci lu ñuy natt wala lu ñuy peese, ak ñaan nit ñi te loru woo, ak jënd ab dund di ko denc ba mu gën a jafe nga di ko jaayaat, ak njaaloo, ak sangu bésub àllarba wala gaawu, ak raxasu te maroo sa loxo, ak gegenoo tubéy wala wékk ko ci néeg bi ngay fanaan, ak faxas sab lal ci ab sër, ak merloo say waajur, ak dagg garab gu tooy te doyewu ko dara, rawatina nag ak déem. Noo ngi toll ci xatum 117. Bokk na ci liy sabab koom mu lew te barkeel mu di ragal Yàlla. Koom mu àndul ak ragal Yàlla lu mu bari bari du am koom, ak jay rekk la, ak jokku bokk, ak bégloo say waajur, ak bala ngaa lekk nga raxasu, ak boo lekkee ba noppi, ak farala tudd Yàlla, ak jégglu ko, ak saxal bés bu ne ci waxtu wu jant di fenk 300 bismillahi rahmaani rahimi, ak 100 julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, ak saxala jàng suratul waaqixati ci guddi gu ne. Ku amul lu muy dunde nay farala wax lii: bismillahi ala nafsi wa maali wa diini, allahumma raddini bi xadaa'ika wa barik lii fi ma qudira lii hatta la uhibba ta'jila ma axarta wala taaxira ma ajalta. Ku amee ay bor nay wax gannaaw jullik suba gune: allahumma kfini bi xalaalika han xaraamika wa axnini bi fadlika aman siwaaka, 70 yoon. Kon dees na fay borom, dees na yokk wërsëgëm. Naka noonu sàkk sarax itam dana dolli wërsëg. Naka noonu saxal boo jullee suba jàng inaa ahtaynaakal kawsara 30 yoon, boo jullee tisbaar jàng ko 25 yoon, boo jullee tàkkusaan jàng ko 20 yoon, boo jullee timis jàng ko 15 yoon, boo jullee gee jàng ko 10 yoon. Loolu ko ko saxal dana dolli wërsëgëm. Naka noonu faatiya itam di ko jànge noonu moom it dana yokk wërsëg. Naka noonu baril julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, moom it dana dolli wërsëg. Bokk na ci liy sabab gudd fan ak wérug yaram di ko ñaan Yàlla saa su ne, boole ca itam di sàmm sa wérug yaram, ngir sàmm sa wérug yaram ci gëm Yàlla la bokk. Am na ca docteur yu jëkk ya ku ca dénk doomam ne ko bu ko defee du wopp lu dul woppi dee. Loola nag moo di lii, da ko ne: bul lekk mukk te la nga lekkoon reesul, bul dox ba sonn, bul denc jigéen ju màggat, bul baril jaxasoog jigéen, te booy jaxasoog jigéen itam bul xiif ba mu ëpp, bul regg ba mu ëpp, bul naan ndox mu sedd ci gannaawub jaxasoo, bul naan ndox mu sedd guddi. Ayu bés gune na nga nàndlu. Saa soo yëgee ne bëgg ngaa doxi aajo wala saw, na nga dem doxi ko te bañ koo téye, ngir téye ko dana sabab jàngoro yu bari. Bul lekk caatum meññet, bul lekk seel yu wow, wépp ñam woo xam ne mënee su koo sàqami ba mu mokk bu ko wann. Bul boole soow ak nen ak jën, yooyu ñett lenn loo ci lekk bala ngaa lekkaat la ca des na nga nekk ba mu rees. Bala ngaa lekk na nga nekk ba xiif lool, te bala ngaa suur na nga jóg. Boo añee ba noppi na nga nelaw, boo reeree ba noppi na nga dox doonte 40 jéego la. Booy nelaw ci ab reggaay na nga tëdd sa wetuk càmmoy wala nga jaaxaan.
Loolu dana tax ñam wa gaaw a rees. Bala ngaa tëdd guddi, na nga gaaral sa bopp ba xam bëgg ngaa dem ca wana wa wala déet. Bul yàggal sab jataay ci wanag ngir dana waral jàngoroy Kajoor. Lépp loo dégg ñu ne def ko dana tax a gudd fan te def ga du biddaa, na nga ko def. Lépp lu ñu la ne bàyyi ko dana tax a gudd fan te bàyyi ga du biddaa, na nga ko bàyyi. Li gën a bon ci wéru yaram nag moo di saxal naan am ñollu ak baril jaxasoog jigéen ak lekk reesul nga lekkaat teg ca. Moo tax ku ko man bés bu ne nga di ca lekk benn yoon moo gën ayu bés gune itam nga di ca jaxasoo benn yoon. Naan guddi itam bon na lool ak di sangu ngelaw di la wol wala boo sangoo ba noppi te fendeegoo. Sunna la ci ku dëkk ak mbokkum jullitam, bu woppee mu seeti ko, bu faatoo mu topp ko ba ñu suul ko te mu jaale ji ko, bu amee mbégte mu ndokkeel ko, bu amee aw tiis mu tiisoo la ko ko, bu ko rombee wala ñu daje wala mu fekk mu toog mu nuyu ko wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Moom it war na mu delloo ko wax wa aleykumu salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaye jàmbur bu jigéen deesu ko nuyu, ak kuy julli, ak kuy nodd, ak kuy liqaam, ak kuy jàng alxuraan wala hadis wala xam-xam, ak kuy jàngale, ak kuy waare ngir Yàlla, ak kuy sikkar, ak kuy xutba, ak kuy atte, ak ku leen di déglu, ak kuy lekk wala muy naan, ak kuy dox xaajo, ak ku wuññi awraam, ak kuy fo wala mu di ko seetaan wala mu di ko déglu, ak kuy seetaan cinéma wala télévision wala lépp lu mën a fàbbi am xel ak lépp luy segere loo. Kullu maa yusqilu al abda an rabbihi wa an ibadatihi fa huwa alayhi mas'umun. Ak kuy defar ay fowukaay wala mu di ko jaay, ak kuy gisaane, ak kuy tëni, ak ab yéefar, ak kuy portale, ak kuy nataal lu amul ruu, ak kuy naan sàngara, ak kuy tux, ak kuy wat ab sikkimam ak ka ko koy watal, ak kuy jamu tuñ ak ka ko koy jamal ak ka koy jam, ak kuy jokk kawaram ak ka ko koy jokkal. Ñooñu ñépp wareesu leen a nuyu. Sunna la itam ci ku seenu weer ba seen ko mu wax lii: allahu akbar ñetti yoon, xilaala xayrin wa rusdin rabbi wa rabbukallah ñetti yoon, alhamdulillahi lasi xalaqani wa xalaqaka wa sawarani wa sawaraka wa xadara laka manasila wa jaxalaka ayatan lil alamina ñetti yoon, allahumma ahillahu alayna bil amni wal imani wal islami wal ihsani wassalaamati wal aafiyati wa sitril jamili wa tawfiqi lima tuhibu wa tarda ñetti yoon. Bu dee weeru koor, bu ca boolee sóoratul mulki dana yaatal wërsëgëm ca at ma. Sopp nañu nit bala moo lekk mu raxasu te muy lekke am ndey jooram bu ca amul ngant, te buy tàmbali mu wax bismillahil musahsihid dadani, bu noppee mu wax alhamdulillahil musahihil badani, te mu raxasu te galax ndiku. Ku lekk ba noppi wax lii: alhamdulillahi allazi athamani haasa tahaama wa rasaqanihi min xayri hawlin minni wala quwwatin, dees na ko jéggal bàkkaaram yépp yu jëkk ak yu mujj. Sopp nañu itam buy ñandu wala muy siw wala muy faxas suuf si taq ci ab jaam gannaaw bu mu jullee mu defe ko ab càmmoyam, waaye leneen lu muy def mu defe ko ab ndeyjooram, te balaa def dara mu wax bismillahi. Moo xam day fab dara wala mu di ko teg fi barab wala mu di ko joxe wala mu di ko nangu wala muy toog wala muy jóg wala muy dugg ci am néeg wala mu cay génn wala muy taal ab làmp wala mu di ko fey wala muy sol ay sër wala ay dàll wala mbaxana wala mu di ko summi wala muy dugg ci wanag wala mu di ca génn wala ci jàkka. Buy dugg ci jàkka tànkum ndeyjooram lay jiital, buy génn jiital tànkub càmmoyam. Bu dee wanag ab càmmoyam lay jiital, buy dugg buy génn jiital ab ndeyjooram. Bu dee kër wala am néeg nag buy dugg ak buy génn lu ci ne tànkum ndeyjooram lay jiital. Sopp nañu itam kuy tàbbi ci néeg bu kenn nekkul mu wax lii: assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihiina, aqul huwa allahu ahadun ñetti yoon. Sopp nañu itam kuy daloolu yees bala koo sol mu jàng faatiya benn yoon ak inna ansalnaahu 15 yoon, tefli ko ci wif ca ndox ak suuf.
Sol ko, jóg taxaw wax lii: Alhamdulillahi lasi kasaani haasa sawba wa rasaqanihi min xayri hawlin minni wala quwwa. Allahumma inni as'aluka xayrahu wa xayra ma suniha lahu. Loola ku ko def, Yàlla mën naa def loola ràpp ak jàmm, te it dees na ko jéggal bàkkaaram yépp yu jëkk ak yu mujj. Sopp nañu itam ku tisli mu wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ku ko dégg ne ko yarhamukallaahu, mu waxaat yaxfirullaahu lana wa lakum, wala yahdikumullahu wa yuslihu baalakum. Sopp nañu itam ku belbeli mu ub gémmiñam te muslu seytaane, bu ko dee ube loxob ndeyjooram, mu ube ko biir téng la, bu dee ab càmmoyam mu ube ko bitib téng la. Sopp nañu itam tàkkusaani alxames june mu leweku, ngir weyu gudd baaxul ci diine, baaxul ci yaram. Kawarug bopp nag, bu dee góor, nun ci sunu aada wat ko moo gën di ko jekkal ak di ko diw ak di ko wàññi ak bàyyi ko mu ne cuxur. Kawari poqutaan ak kawarug naq jëm suuf warees na leen di wat. Ay faas itam sañees na koo wat, ay naanu itam sañees na koo wàññi, waaye deesu ko wat lépp. Ab sikkim nag wat ko ak wàññi ko lu ci ne xaraam na. Jigéen nag sañ naa diw kawaram, sañ na koo ñuulal ak lépp lu koy taxa rafet, lu dul jokk ko rek. Waaye bu saxee ab sikkim wala ay faas wala ay naanu, war na koo wat, waaye daganul mu di ko yar. Bokk na ci yi ñu tere, du tereg araamal sax, waaye tereg watandiku, bés yi ñuy bëgg lim: 3 fan ci weer wu ne, ak 5 fan ya, ak 13 fan, ak 16, ak 21 fan, ak 24 fan, ak 26 fan, ak àllarba ji mujj ci weer wu ne, ak 12 fan ci weeru tamxarit, ak 10 fan ci diggiw gàmmo, ak 4 fan ci aw gàmmo, ak 18 fan ci rakki gàmmo, ak 18 ci rakkaati gàmmo, ak 12 ci maamu koor, ak 12 ci ndeyi koor, ak 16 ci baraxlu, ak 14 ci koor, ñaari fani kori, ak 18 ci diggiw tabaski, ak 18 ci tabaski. Bés yii dees na wattandiku ku ci tukki ak ku ci daloo, moo xam lu yees la wala déet, ak ku ci sanc ak ku ci tàmbali dara, ak ku ci fas ab sëy ak ku ko ci yeggale, ak ku ci xaraf ak ku ci watu. 15 fan ak 28 fan yu ne itam deesu ci àggale ab sëy, deesu ci tukki bu tasewul ak lim yooyu itam. Talaata june deesu ca ñaw, deesu ca daloo. Dibéer ak talaata ak àllarba june itam deesu ca watu. Gaawu ak àllarba itam deesu ca fóot, deesu ca sangu. Dibéer ak àllarba itam deesu ca tàggoo. Bés yi ñu gën a taamu ci daloo ñoo di altine ak àllarba ak alxames ak ajjuma. Bés yi ñu gën a taamu ci watu itam ñoo di altine ak gaawu, bu ñu dajewul ak lim bu fat. Bés bi jëkk ci weeru tamxarit sopp nañu ku ca jàng ñaan gii: Bismillahi rahmani rahimi, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Allahumma antal abadiyul qadimul awal, wa ala hasimi fadlika wa karami judikal muawal, wa haasa aamun jadidun qad aqbala, as'aluka al-ismata fihi min ash-shaytani wa awliyaihi wa junudihi, wal hawna ala haasihi nafsi al amarati bissuui wal istixaala bima yuqarribuni ilayka sulfa, ya karimu ya zal jalali wal ikrami. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ñetti yoon. Ku jàng ci bés bi jëkk ci at mi ayatul kursi 360 yoon, te yoon wu ne ànd ak bismillahi rahmani rahimi, bu noppee wax lii: Allahumma ya muhawwil al ahwali, hawwil xaali ila ahsani al ahwali bi hawlika wa quwwatika ya hasisu ya mutahaali. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ku ko def, Yàlla dana ko fegal musibay at mépp. Ba tey ku ca bind bismillahi rahmani rahimi 113 yoon takk ko, Yàlla dana ko musal ci musiba yépp diirub dundam. Guddig fukkeelu tam xarit, ku ca jàpp ba set, julli ñaari rakka, jublu xibla, sukk ci ñaari bëti wóomam, jàng ayatul kursi 360 yoon, te yoon wu ne ànd ak bismillahi rahmani rahimi, bu noppee wax lii: Xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi salika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmahuuna, 48 yoon, bu noppee wax lii. Ba tey ku ca bind lii Saafara raxase ko ndoxum taw wala ndoxum teen, ku ca naan Yàlla dana ko musal ci mbooleem lu ñuy ragal ci xeeti musibay àdduna yépp. Mi ngi nii: Faatiya ak ayatul kursi yi ak lixlaasi ak falaxi ak naasi, lu ci ne benn yoon. Auzu bi kalimatillahi tammaati min sharri ma xalaqa, wa auzu bi wajhillahi alkarimi wa bi kalimatillahi tammaati allati la yujaawisuhunna barrun wala fajirun, wa bi asmaillahi alhusna kulliha ma halimtu minha wa ma lam ahlam, min sharri ma xalaqa wa sarra'a wa bara'a, wa min sharri ma yansilu min as-samaa'i, wa min sharri ma yaxruju fiha, wa min sharri ma sara fi l ardi, wa min sharri ma yaxruju minha, wa min fitani leyli wa nahaari, wa min tawaariqi leyli wa nahaari ila taariqan yatruqu bi xayrin ya rahmaanu, wa min sharri kulli dabbatin anta aaxisum bi naasiyatiha, inna rabbi ala siratin mustaqimin. Salaamun qawlan min rabbin rahimin. Salaamun ala nuuhin fil aalamiina, inna kasaalika najzil muhsiniina. Salaamun ala Ibrahima, kasaalika najzil muhsiniina. Salaamun ala Muusa wa Haaruna, inna kasaalika najzil muhsiniina. Salaamun ala ali Yaasiina, inna kasaalika najzil muhsiniina. Salaamun alaykum tibtum fadxuluha xaalidiina. Salaamun hiya hatta matla'il fajri, wa salaamun alal mursaliina, walhamdulillahi rabbil aalamiina. Qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa huwa mawlaanaa wa ala Allaahi falyatawakkalil mu'minuuna. Wa in yamsaska Allaahu bidurrin falaa kaashifa lahu illaa huwa, wa in yuridka bi xayrin falaa raadda li fadlihi yusiibu bihi man yashaa'u min ibaadihi wa huwa al-ghafuuru rahiimu. Wa maa min daabbatin fil ardi illaa ala Allaahi rizquhaa wa ya'lamu mustaqarrahaa wa mustawda'ahaa kullun fi kitaabin mubiinin. Inni tawakkaltu ala Allaahi rabbi wa rabbikum, ma min dabbatin illa huwa aaxisum bi naasiyatiha, inna rabbi ala siraatin mustaqimin. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allaahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa samiul alimu. Ma yaftahi Llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakimu. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allahu. Qul afara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani Allahu bidurrin hal hunna kasifatu durrihi aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi. Qul hasbiya Allahu alayhi yatawakkalul mutawakkiluuna. Ya dayhuuru ya kaanu ya kaynaanu ya man la ilaha illa anta bi rahmatika ya arhamar rahimina. Juróom ñaari laayo yu mujj yi nag, bala mu cee bind jenn, na bind bismillahi rahmaani rahimi, te bu jeexee yit mu julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, door a bind ja ca sës. Bésub fukkeelu tam xarit sopp nañu ku ko woor, ak ku ca jokk ak bokk, ak ku ca seeti ku wopp, ak ku ca julli ñeenti rakka, bu ci ne mu jàng ca faatiya benn yoon ak qul huwallahu 15, ak ku ca saraxe, ak ku ca sangu, ak ku ca leweku, ak ku ca raay boppub jirim bu di ab jullit, ak ku ca tusngalu, ak ku ca siyaara boroom xam-xam, ak ku ca yaatal sa njaboot ci lekk ak naan, ak ku ca jàng qul huwallahu 1000 yoon, ak ku ca jàng hasbunallahu wa ni'mal wakilu ni'mal mawla wa ni'man nasiru 70 yoon, teg ca ñaan gi juróom ñaari yoon: Subhaanallahi mil almisaani mil almisaani wa muntaha al ilmi wa mablaxa rida wa adada niami wa sinatal harsi, la malja'a wala manja min Allahi ila ilayhi. Subhaanallahi adada saf'i wal watri wa adada kalimatillahi tammati kulliha. As'aluka salaamata birahmatika ya arhamar rahimina. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azimi, wa huwa hasbi wa ni'mal wakilu ni'mal mawla wa ni'man nasiru. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Àllarba ji mujj ci diggiw gàmmo sopp nañu ku ca julli ñeenti rakka, bu ci ne faatiya benn yoon, ak suratul kawsari 17 yoon, ak qul huwallahu juróomi yoon, ak falaqi ak naasi lu ci ne benn yoon. Bu sëlmalee mu jàng ñaan gi ñetti yoon: Bismillahi rahmani rahimi. Allahumma ya shadidal quwa wa ya shadidal mihaali ya hasiisu ya man sallat li isatika jamiihu xalqika, ikfini sarra jamiihi xalqika, ya muhsinu ya mujmilu ya munhimu ya mutafaddilu ya mukarrimu ya man la ilaha illa anta, irhamni bi rahmatika ya arhamar rahimina. Allahumma Bi sirril xasani wa aqiihi wa jaddihi sallallahu taala alayhi wa sallam wa abihi wa ummihi wa banihi ikfini sarra haasal yawma wa ma yansilu fihi ya kaafiya almuhimmaati wa ya daafi'a albaliyaati fa sayakfikahum allahu wa huwa samiu alalimu wa hasbuna allahu wa nihmal wakiilu nihmal mawla wa nihmal nasiru. Allahumma inni a'uuzu bika min sarri haasa sahri wa min kulli siddatin wa bala'in wa baliyatin allati qaddarta fihi ya dahriyu ya dayhooru ya dayhaaru ya kaanu ya kaynuunu ya kaynaanu ya abadiyu ya dahriyu ya mubdi'u ya mu'iidu ya sal arsil majidu anta taf'alu ma turidu. Allahumma ahrus nafsi wa ahli wa mali wa awlaadi wa dunyaaya allati abtalaytani bi sohbatiha bi hurmati al abrari bi hurmatika ya hasisu ya qafaaru ya karimu ya sataaru. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bu noppee mu bind laaya yi saafara ñépp naan ca: salaamun xawlan min rabbin rahimin, salaamun ala nuhin fil alamina, inna kasalika najzil muhsinina, salaamun ala Ibrahima kasalika najzil muhsinina, salaamun ala Musa wa Haruna, inna kasalika najzil muhsinina, salaamun ala ali yasina, inna kasalika najzil muhsinina, salaamun alaykum tibtum fadxuluha xaalidina, salaamun hiya hatta matla'il fajri wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamina. Guddik 15 ci baraxlu sopp nañu ku ca jàng ñetti yësi. Bu jëkk ba mu yéene ca gudd fan, bu ñaareel ba mucc ci balaa yi, bu ñetteel ba am lu ko doy ba du soxlaal nit ñi dara. Bu noppee jàng ñaan gi ñetti yoon: bismillahi rahmaani rahimi. Allahumma yaasal manni wala yumannu alayhi, yaasal jalaali wal ikraami, yaasal tawli wal inhaami, yaa man laa ilaha illa anta sahral laaji'iina wa jaaril mustajiriina wa ma'manar xaa'ifiina. Allahumma in kunta katabtani indaka fi ummil kitaabi saqiyan aw mahruman aw matrudan aw muqtaran alayya fi risqi famhu. Allahumma bi fadlika saqawati wa hirmani wa tardi wa iqtaara risqi wa sabbitni indaka fi ummil kitaabi sa'idan marsuqan muwaffaqan lil xayraati, fa innaka qulta wa qawluka alhaqqu fi kitaabika almunsal ala lisaani nabiyyika almursal, yamhu allahu ma yashaa'u wa yusabbitu wa indahu ummul kitaabi. Ilahi bi tajalli al-a'zami fi laylati nisfi min sha'ban al-mukarrami allati fiha yufraqu kullu amrin hakimin wa yubramu. Iksif anni min albalaa'i ma a'lamu wa ma la a'lamu waghfir li ma anta bihi a'lamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bés bi mujj ci at mi sopp nañu ku ca jàng ñaan gi ñetti yoon: bismillahi rahmani rahimi. Allahumma ma hamiltu fi haasihi sannati mimma nahaytani anhu falam atub minhu walam tardahu wa nasituhu walam tansahu wa halumta alayya ba'da qudratika ala huqubati wa da'awtani ila tawbati minhu ba'da jaraati ala ma'siyatika fa inni astaghfiruka minhu faghfirhu li wa ma hamiltu fiha mimma tardaahu wa wa'adtani alayhi sawaba fa as'aluka allahumma ya karimu ya sal jalali wal ikrami an tataqabbalahu minni wala taqtah rajaa'i minka ya karimu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Noo ngi toll ci xëtum 133. Mukallaf mu ne war nay tuub ci wépp waxtu. Tuub nag bu ñu koy wax moo di lala tax di tuub ba nga koy def danga mel ni ku joggi ci aw xal boo xamoon ne moom la doo ko joggi mukk, bi nga ko xamee it daldi ngay teggi sa tànk te rëccu nga lool loo ko ca doon tege te doo ko ca tegaat mukk te di ko tey. Loolu moo di ak tuub, waaye tuub gu melul noonu du ak tuub, ay caaxaan rekk la. Tuub googu nag warees na koy saxal saa su ne ngir dee day bette, amul at yu muy dikk ak yu mu dul dikk, ak weer yu muy dikk ak yu mu dul dikk, ak waxtu yu muy dikk ak yu mu dul dikk. Mag day dee, gone di dee, ku dul mag du gone di dee, te bu ëgsee xàmmewul ko amee soxla ak ku ko amul, du la muñal dara lu tuuti tuuti. Kon nag lu waay bañ mu fekk ko ca war na koy moyu lu mu man muy jëf wala wax, lu waay bëgg mu fekk ko ca it war na koy saxal lu mu man muy jëf wala wax, te.
Noogu waay noyyi mu defe ne du ca tegaat geneen. Loolu mooy li nu war nun ñépp. Kon nag war nanu koy jéem saa su ne, tey ñaan Yàlla mu dimbali nu ci te may nu mujj gu rafet. Amin. Léegi nag àdduna dafa xat lool, daanaka jeex na. Bu desee dara itam lu néew a néew la. Li muy néew néew, li nuy dund nekk ci biiram gën koo néewati. Ndund soos yi itam li muy néew néew, li nu ci man dara nekkati ci biiram gën koo néewati, ngir ak tële lañuy jëkke. Ku fi yàgg tuuti itam moom ngay mujje. As ndiggante rekk moo ci nekk soo xam ne ci la ñuy man li ñuy man lépp. Man soosi itam li muy néew néew moom it day jaxasoog ay gàllankoor ak xeeti tawat ak itey àdduna, te li muy néew néew ci la ñuy mën a fàggoo lu nu yóbbuloo ci àllaaxira gënu jëm. Moo tax ku ci toll war koo xam te góorgóor lu ci bu baax, ngir dundug àllaaxira yemul fenn te dëgmal nanu ko ba mel na ni noo nga ca biir. Looloo tax nu dajale fii lii ngir dabaatale ko li nu sànk ci sunu dund, sakkane la ko it li nu defe ci sunu ci ndundakus néew, ngir fa nu jëm yemul fenn te lu baax du fa doy. Noo ngi toll ci xatum 134. Ku julli guddig dibéer 20 rakka, bu ci ne Faatiha ak qul huwallaahu 50 yoon ak falaxi ak naasi benn yoon, bu sëlmalee wax allahumma axfir lii wa li walidayya 100 yoon, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam 100 yoon, teg ca lii: tabarra'tu min hawli wa quwwati waltaja'tu ila hawlillahi wa quwwatihi wa ashhadu an la ilaha illa allahu wa ashhadu anna aadama safwatullahi wa fitratuhu wa ibrahima xalilullahi asa wa jalla wa musa kalimullahi taala wa isa ruhullahi subhanahu wa muhammadan habibullahi asa wa jalla salawatullahi wa taslimatuhu alayhi wa alayhim ajmahina. Loolu ku ko def des na ko bindal tuyaaba ju tol ni limu bindeef yépp, te bu bés penc baa du gis lu ko naqari ba ba muy tàbbi àjjana. Ku julli bëccëgub dibéer ñeenti rakka, bu ci ne faatiya ak amanar rasulu ba ca saar wa, des na ko bindal tuyaaba ju toll ni limub nasaraan yépp ak tuyaabay ab yonent. Dana mel ni itam ku aj ñaari yoon, rakka bu ci ne des na ko ca defal 1000 may, xaraf wu ci ne it des na ko ca tabaxal njëndi lu rëy ca àjjana. Ku julli ci bëccëgub dibéer ñeenti rakka, gannaaw bu mu julee tisbaar ak sunnaam, bu jëkk ba faatiya ak sajdati, ñaareel ba faatiya ak mulki, ñetteel ba ak ñeenteel ba faatiya ak jumuati, bu sëlmalee mu ñaan aajoom, kon Yàlla dana ko faj te dana deyaale ak gëm. Ku julli guddi altene ñeentu rakka, bu jëkk ba faatiya ak lixlaas 10 yoon, bu ñaareel ba faatiya ak lixlaas 20 yoon, ñetteel ba faatiya ak lixlaas 30 yoon, ñeenteel ba faatiya ak lixlaas 40 yoon, bu sëlmalee mu jàng lixlaas 75 yoon, wax allahumma xfir lii wa li walidayya 75, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama 75, bu noppee ñaan aajoom, kon Yàlla dana ko faj. Ba tey ku ca julli ñaari rakka, bu ci ne faatiya ak qul huwallahu 15, bu sëlmalee mu jàng ayatul kursi yi 15, wax astaghfirullah alxasim allasi laa ilaha illa huwa alxayal xayooma 15, Yàlla dana ko boole ca waa àjjana donte ci waa sawara la bokkoon. Te Yàlla dana ko bégal ci bis penc ba, te dana ko jéggal mboolem bàkkaar bu mu mos a def, te dana ko bindal tuyaabay aj ak umra ci wépp xaraf wu nekk ci ayatul kursi yi, te dana ko bindal yoolub ku dee ci jihaad. Ku julli ci yoor yoorub altene ñaari rakka, bu ci ne faatiya ak ayatul kursi yi ak lixlaasi ak falaqi ak naasi, lu ci ne benn yoon, bu sëlmalee mu wax astaghfirullah alxasim allasi laa ilaha illa huwa alxayul xayuum wa atubu ilayhi 10 yoon, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam 10 yoon, Yàlla dana ko bégal ca bés penc ba te dana ko jéggal bépp bàkkaar bu mu mas a def. Ba tey ku ci julli 12 rakka, bu ci ne faatiya ak ayatul kursi yi benn yoon, bu sëlmalee mu jàng xul huwallahu 12 yoon, wax astaghfirullaha 12 yoon. Bu bés penc baa Yàlla dana digal malaaka mu wax ca kaw ne ana diw doomi diw ak diw, nga ne ko maa ngi nii, mu ne la jógal, Yàlla jox la sa pay. Ñu daldi koy wodd 1000 koddaay, wutal ko ndëppul wurus.
Boole koog 100,000 malaaka yoo xam ne mu ci ne yor na hàddiya ju mu koy jox, ñu gunge ko yóbbu ko àjjana, wër ak moom junniy njënd yoo xam ne moo leen moom. Ku julli guddik talaata 12 rakka, bu ci ne Faatiya ak Isaa Jaa ak juróomi yoon, Yàlla dana ko tabaxal ca àjjana kër goo xam ne ëpp na àdduna juróom-ñaari yoon. Ku julli bésub talaata gannaaw bu digg bëccëg wéyee 10 rakka, bu ci ne Faatiya ak Ayatul Kursi benn yoon ak Qul huwallaahu ñetti yoon, deesu ko bindal bàkkaar diirub 70 bés, te bu ca dee dana mel ni ku dee ci jihaad, te dees na ko jéggal bàkkaari 70 at. Ku julli guddig àllarba ñaari rakka, bu jëkk ba Faatiya ak Falaxi 10 yoon, bu ñaareel ba Faatiya ak Naasi 10 yoon, juróom ñaari asamaan yépp su ci ne 70,000 malaaka danañu ca jóge, ñoom ñépp ñu di la bindal ay tuyaaba ba kero bés pénc. Ku julli bésub àllarba ca yoor yoor 12 rakka, bu ci ne Faatiya ak Kursiyu benn yoon ak Lixlaas ak Falaxi ak Naasi lu ci ne ñetti yoon, dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, te dees na ko musal ci mbugalum bàmmeel akuk lëndëmam akuk xatam ak tiisi bés pénc yépp, te dees na ko bindal jaamu Yàlla ak ab yonent. Ku julli guddig alxames diggante timis ak gee ñaari rakkaat, bu ci ne Faatiya benn yoon ak Kursiyu ak Lixlaas ak Falaxi ak Naasi lu ci ne juróomi yoon, bu noppee mu wax astaxfirullah al asima allasi laa ilaha illa huwa al hayal xayooma wa atubu ilayhi 15 yoon, bu noppee def ko haddiyey ay waay juróom, kon mel na ni def na la ko waroon ci ñoom, doonte da leen a bëcc ngaloon itam, te dees na ko ca bindal tuyaabay ku dee ci jihaad. Ku julli bésub alxames ci diggante tisbaar ak tàkkusaan ñaari rakka, bu jëkk ba Faatiya ak Ayatul Kursi 100 yoon, bu ñaareel ba Faatiya ak Lixlaasi 100 yoon, bu sëlmalee mu julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama 100 yoon, dees na ko ca bindal tuyaabay ku woor Rajab ak Shahbaan ak Ramadan, ak tuyaabay ku aj Màkka, ak tuyaabay mboolem jullit ñépp. Ku julli guddig ajjuma ñaari rakka, bu ci ne Faatiya ak Isaasul Sulati 15 yoon, Yàlla dana ko musal ci mbëggalum bàmmeel. Ba tey ku ca julli 12 rakka gannaaw timis, bu ci ne Faatiya ak Lixlaas 10 yoon, dana mel ni ku jaamu Yàlla 12 at yoo xam ne day yendoo woor di fanaane julli. Ba tey ku ci julli gannaaw sunnas gee 10 rakka, bu ci ne Faatiya ak Lixlaas ak Falaxi ak Naasi lu ci ne benn yoon door a witar, dana mel ni ku dundal Laylatul Qadar. Ku julli ci bésub àjjuma gannaaw bu jant bi yëkkatikoo tuuti ñaari rakka, des na ko faral 200 ñaawteef, bindal ko 200 tuyaaba. Ku julli ñeent rakka, mu yëkkatil ko 400 daraja ca àjjana. Ku julli juróom-ñetti rakka, mu yëkkatil ko 800 daraja. Ku julli 12 rakka, mu yëkkatil ko 1200 daraja, faral ko lu ni toll ci ay ñaawteef, bindal ko lu ni toll ci ay tuyaaba. Boo ca jullee suba ci mbooloo ba noppi toog fa di tudd Yàlla ba jant fenk, des na la yëkkatil 70 daraja. Boo ca jullee tisbaar ci mbooloo, ñu yëkkatil la 50 daraja. Boo ca jullee tàkkusaan ci mbooloo, mel nga ni ku goreel juróom-ñetti jaam. Boo ca jullee timis, mel nga ni ku aj ba noppi umra. Ba tey ku julli ci diggante tisbaari àjjuma ak tàkkusaan ñaari rakka, bu jëkk ba Faatiya ak Kursi yu benn yoon ak Falaxi 20 yoon, bu ñaareel ba Faatiya ak Lixlaasi benn yoon ak Falaxi 20 yoon, bu sëlmalee mu wax laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyil asimi 50 yoon. Bala moo faatu dana gis boroomam ci ay nelaw wala barabam ca àjjana wala ñu gisal ko ko. Ba tey ku ca julli ñaari rakka gannaaw bu jant fenkee, bu jëkk ba Faatiya ak Falaxi benn yoon, bu ñaareel ba Faatiya ak Naasi benn yoon, bu noppee jàng Ayatul Kursi juróom-ñaari yoon, dellu julliwaat juróom-ñetti rakka yoo xam ne ñaari sëlmal lay doon, bu ci ne Faatiya ak Isaa Jaa ab benn yoon ak Lixlaas yi 20 yoon, bu sëlmalee mu wax laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyil asimi 70 yoon. Bala moo jóge fa mu ko doon defe, dees na ko jéggal mbooleem lu mu mës a def ci ay ñaawteef, moo ki waay juróom bu ñu dee ay jullit, te fàww dana dem àjjana. Ku julli guddi gaawu gannaaw sunna timis 12 rakka, Yàlla dana ko tabaxal njëndi lu rëy ci àjjana, te dana mel ni ku sarax mboolem jullit yépp, ku ci ne Lu ko suur, te dana deeyaale ak gëm, te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp fa saasa. Ku julli bésub gaawu ñeenti rakkaa, bu ci ne Faatiya ak Kaafiroona ñetti yoon, bu sëlmalee mu jàng Ayatul Kursi yi benn yoon, Yàlla dana ko bindal ci xaraf wu ne ci Ayatul Kursi yi yoolub aj gu mat ak umra gu mat ak tuyaabay at moo xam ne da koo yendoo woor di fanaanee julli ak yoolub ku dee ci jihaad. Te bu bés penc baa Yàlla dana ko keral ca ron aras, boole koog yonent yi ak ñi dee ci jihaad.